Asalaamaaleykum wa rahmatulah ñi nga xam ne nay bàyyi xel seen bi di Touba Instant, ñu leen di siyaar baax a baax, di leen jaajëfal. Xam naa tey dañoo ñëw wax leen ni ñuy amee lien RTPM. Maanaam keroog bi ma koy acheté, fekk na moom booba amuma lien bi, jotuma ko acheté. Léegi lien bi nag mooy lien kii bi, muy concours international bi nga xam ne ñoo ngi koy amal fii ci Touba. Léegi lien bi envoyé nañ ma ko. Léegi dama koy acheté, ñëw teg ko ngeen gis. Waaw, ndax keroog wan naa leen ni acheté lien RTPM, waaye jotu leen gis vidéo, amutoon lien boo xam ne mën na ko acheté. Léegi lien bi, comme ni nga ko mën a amee, man daal lien bi ku ñuy wax Baye Serigne Rafah TV moom ko envoyé, moo nekk nii. Maa ngi koy siyaare à part sax, di si nuyu waa Rafah TV yëpp, seen liggéey bu rafet. Wax dëgg Yàlla, seen liggéey am na solo lool. Di nuyu tamit Seydina, moom foofu la nekk, waaye tamit nuyu DC bi Moutala, ñu koy siyaar bu baax a baax, di leen jaajëf bu baax a baax. Léegi lien bi moo nekk nii, RTMP ba suñ moom ko envoyé keroog bu démb bi. Ku ñu wax Fallou, comme mooy lien bi amoon démb, conférence bi amoon Daali Kamil, te kii doon ko def, suñu Mamour Mbacke Amdi. Lien boobu kii moom ko envoyé woon, Fallou Ndoye. Waaw, léegi lien bi moo nekk nii. Léegi lien bi lay copier, ñëw teg ko sama logiciel vMix. Ni la ko waxee woon rek, maanaam vMix moom lien kii bu am solo la, reprendre bu am solo la. Léegi dañ copier lien bi, ñëw teg ko suñu logiciel ba xam dana wàcc. Léegi daal man daal li ma ko mën a waxee moom, maanaam lien bi mën na am tamit, am na nit ñoo xam ne mën nañu ko amee neneen, waaye man moom wax dëgg Yàlla ni ma ko mën a amee, waaw, mën na am nañ gars yoo xam ne mën na jaay yeneen pexe ba am ko, waaye man moom lien yi ma am yëpp, yi may teg yëpp, dañ ma ko envoyé par WhatsApp, dañ ma ko envoyé. Léegi moom dañuy xaar mu ubbeeku. Léegi dañuy xaar mu charge ubbeeku, ñu patienté ba xam. Léegi il faut nga wut sa machine ordinateur am WhatsApp, nga connecté ko ak sa téléphone. Boo xool li génn si WhatsApp sama fii nii mooy génn sama téléphone. Léegi ñu xool, ñu patienté ba xam bu kii wut, ñu collé waat ko, ñu copier waat ko ba xam. Dafa mel ne kii wut de, waaye ñu copier waat lien bi ba xam. Dañuy xaar ñu copier waat lien bi, ñëwaat ba xam, collé waat ba xam. Léegi daal moom lien bi daal ni nga ko mën a amee, waaw, man boog li ma xam boog ni ma ko waxee woon rek, maanaam logiciel bi man li ma si xam bariwut. Waaw, dama am yéene rek, ndax gis naa man ni ma avant ma kaa xam, avant ma see xam daal, ma sonnee di wër nu ma koo xamee, fu ne ma dugg fa, doo mën a am olof bi. Li ma si xam as néew nag, ma bañ keneen di ko sonnee noonu, ku mën a utiliser rek, man nga am facile li nga laal. Képp ko utiliser moom, man li ma si xam dinaa la ko expliquer nga xam ko. Bu fekkee que reprendre direct rek ak direct sa ak sa caméra rek, loolu moom incha Allah di nga ko mën a def si moom, benn du am benn jafe-jafe. Waaw, waaye nag am na ñoo xam ne ñoom liñ si xam, man xaaj xamuma ko sax, waaye nag dama am yéene ji rek. Waaw, kon dañuy ñu ok fii, ñu xaar mu waa moo ngi nii. Léegi yaa ngi gis, moo xool wàcc na, moo ngi nii. Léegi boo xoolee lien bi moo nekk nii. Léegi yaa ngi gis ñëw na sans logo, sans dara, ndax lii moom lii kii seere ci direct moo ko lii moom mun si ñàkk moom. Bu ko defee lii moom amul benn problème, waaye yaa ñëw teg sa logo. Léegi lien boo nekk nii, copié naa ko, collé ko ci moom fexoon RTPM mu ñu génn, moo nekk nii, amul benn kii. Léegi après des, léegi ma kii son bi ñëw.
كما حسب يعني حسب ما يوجد في الأوراق طبعا.
Yaa ngi nii ko gisee nii, maanaam.
يعني حسب المعايير الموجودة على الورقة الفتوى.
Moo nekk léegi moo nekk nii comme les RTPM bi nga xam ne gars yi génne nañ ko. Maanaam boo xoolee première édition Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul pour les Saint Coran, waaw, moo nekk nii, deuxième jour la tey jii, léegi tey deuxième jour. Kon boo xoolee kii bi moo nekk nii, comme nii daal lañ ajusté RTPM ni gisee nii. Léegi li des, léegi su ma neexee ma teg sama logo avant ma koy indi fii nii muy feeñ sama direct. Waaw, léegi mën naa ajusté sama def sama teg sama logo, doog a ñëw fii nii, léegi mu doog feeñ sama.
Kon dañuy daal def rek incha Allah daal di tàmbali liggéey bi.
Tamit bu fàttee kii bu ñëwee nii rek, bu fàttee ajouté son bi. Waaw, lii daal lañuy amee lien RTPM pour mën kaa ajouté sa kii. Waaye nag Il faut nga am sa machine ordinateur bi, il faut mu am WhatsApp, nga mën kaa mu mën a correspondre ak sa téléphone, nga mën a copier lien bi, ñëw coller ko si fii nii, nga ñëw ajouter nga waxoon rek. Léegi bu la neex tamit même lii mën naa mën nga see ajouter exemple ñetti lien yu bokkut. Waaw, ñetti lien RTP yu bokkut yoo xam ne bokkuñu même kii, man kaa bu la neex mën nga ko see ajouter. Léegi noonu koy ajouter comme noonu nii nga def rek, nga xam ne léegi boo su ma ajouté woon beneen lien, xam ma xool bu Fallou Ndoye bi ma envoyé dem ba xam boobu damaa xam naa boobu naa waaw jëru ko. Léegi su ma ajouté woon beneen lien RTPM, fii lay ñëwaat rek. Xam nga ma tëj yi daa ma ne waaw. Léegi su ma ajouté beneen lien RTPM, léegi fii lay ñëwaat rek, fii lay ñëwaat defaat mu doon beneen boo xam ne bokkuñu, nga ajouté benn mu defaat nii, nga xam léegi bu lien bu la neex ajouté si sa direct bi. Nii daal la ñuy defee, nii daal la ñuy ajouté lien RTPM comme ni ñu ko mën a amee. Man daal pexe boobu laa xam man noonu la ko mën a amee moom. Benn bi Fallou Ndoye moom envoyé bu démb, mooy bu daari kaamil bi ko fa sa amoon démb. Benn bi tey ji bu Rafah kii bi su bàyyi sëriñ moo ko envoyé. Waaw, xam naa tamit di leen nuyu baax a baax a baax ñoom waa Rafah TV, tamit nuyu waa Tawfekh Production, Al Mouridiya, Al Khadimiya ak ñëpp rek, ñoo leen di nuyu baax a baax. Waaye tamit ak Istikhama TV ñoo leen di siyaar baax a baax. Xam naa daal ñii daal dañ ko mos ndax ñoom ñëpp ñoo leen di siyaar baax, ndax ñoo ngi si wax dëgg Yàlla ñu ngi ci service su ñu ngi si liggéey Yàlla Seexul Xadim, ñu ngi leen di siyaar baax a baax passage. Waaye tamit di nuyu sama waa jooju Seydina, maa ngi koy nuyu baax a baax a baax a baax, waaye foofu la nekk ci Rafah TV. Waaye tamit di nuyu seen kilifa gi di Moutala, ñu koy ziar baax a baax. Léegi daal nii la ñu amee lien bi comme ma ajouté waat, comme yaa ngi gis son bi ñëw na léegi. Léegi nii daal la ñu amee lien RTPM. Kon ñu ngi leen di ziar baax a baax di waaye nag xam naa tamit di leen wax ngeen di abonné suñu chaîne bi pour bépp kii boo xam ne wàcc na fi dinañ ko mën a am si ni ñu ko bëggee. Comme ñi leen di ziar baax a baax di leen jaajëfal. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërë ngeen jëf. Tamit bu leen fàtte comme kii WhatsApp bi ngeen ajouté ko daal si ngeen téléchargé ko, mu ñëw wàcc seen machine, ngeen mën kaa correspondre ak mën a correspondre ak seen téléphone bi, dafay ngeen mën a am kii lien bi si fa ci lu yomb. Ndax nii daal la ñuy ajouté lien RTP. Ñu leen di siyaar baax. Même tamit boo neexoon tamit mën nga am bi benn direct boo xam ne day ubbi sa benn navigateur, ñu indi ko fii, boo neexoon, bu la neexee. Waaw, lépp daal moom mën naa nekk. Ndax fii daal lañ yemale vidéo bi, ngeen di siyaar baax a baax, di leen jaajëfal. Kon waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.